Ñëw actualité, je pense que en tant que yéen fecckat, yaakaar naa ni am na benn buzz bi nga xamante ni moo ngi daw sur la toile. Ngeen gis ni ba seen benn nawle fecckat mu daal di génnoon, daal di def benn sortie, ku su mel ni Ndeye Ndiaye Banaya. Ngeen gisoon ko mu génn wax li nga xamante ni moom moo ko metti. En tant que yéen ngeen mu ngeen yéen a ngi tamit da ngeen des fois da ngeen di ñëw seen Sidy Diop. Bi ngeen gisee coow loolu noonu mu daal di génn bàyyi Sidy Diop, naka la leen def d'abord?
Tey damay wax loo xam mosu leen ko xam. Xanaa xamul Sidy Diop maa ko ñu ko fecc si àdduna. Si tey laay seet Sidy Diop, xam naa dina ma seetaan, sama papa la ku baax. Barke Seydina Mohamed, ñoo bàyyi ñes ñu ñëpp. Temps yooyu maay gën a doon xale. Seen Sidi Diop, Sidi Diop laa njëkk a jàngee musique. Man Ndeye Diouf, man maa am fecc Sidi Diop. Ku góor ki Zip xaa, xam na Zip xaa, Zip xaa men bu borom sàkka yaa léegi bàyyi na fecc. Sidi Diop maa ko njëkk a fecc si àdduna. Mu doon ku baax, barke Seydina Mohamed, doon ku baax. Ndeye Ndiaye xam naa dafa xool suwaayam rek tamit. Ndeye Ndiaye amul benn problème. Ndeye Ndiaye borom baax la. Ndeye Ndiaye borom baax la, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Xam naa daa ko daal dañuy ñaan Yàlla Ndeye Ndiaye ak Sidi Diop dem ba juboo, mu dem yéegaat si kaw seenam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, waaw.
Lan nag nga gisee loolu en tant que yow?
Waaw, man moom Ndeye Ndiaye moom, wax fa dëgg neex Yàlla, maa ngi koy nuyu. Moom sama mag la, sama xarit la, te en plus man ak moom dañuy déggante. Barki Serigne Saliou Mbacke, kooku moo gën ci àddina ci fecckat yi. Banaya moo gën ci àddina ci fecckat yi. Ci sit laay taxaw. Ndeye Ndiaye joxuma ma yére ma sol, joxuma daalu ma sol, joxuma greffage bu ma sol. Xëy na tamit vidéo bi mu defoon, Yàlla moo bind ci destin moom day am, kenn mënu ci dara. Mais am na ñu gën a bon Ndeye Ndiaye Banaya, te Ndeye Ndiaye Banaya sax nekkul ku bon. Ndeye Ndiaye Banaya nekkul ku bon, te kooku noonu, barki Seydina xam ne référence la. Man Jarka Caam maa ko wax. Amul problème àdduna, ndax dèjà nit doomu aadama boo xamante ni foo ko gis, foo ko fekk day ree, day kaf, day foo, day ree. Loolu noonu yombul ci nit.
Foo xam ne dégg naa Ndeye Ndiaye waxu jàmm sa du ko wax. Kon nga xam Ndeye Ndiaye dafa maandu, waxu jàmm sa du ko wax. Barke Seydina Mohamed, Sidi Diop tëgg na fii Kër Massa fii nii Malika bii, ñu ñëw wéeg Ndeye Ndiaye xajal ñu dem taxaw ne ñu fecc bu neex. Sama papa may ñu xaalis bari Sidi Diop ak Seydina Mohamed. Ndeye Ndiaye su ko neexoon jour boobu ñuy fecc mën a njàkk mu ñëw di defante ñu nii la def, taxaw di reetaan ak Seydina Mohamed kontaan. Yaay fa woon.
Suuf bii bi ma koy fecc, muy dem sabaru Allah ba boobu, maanaam suuf sax génnagul, ñuy dem sabaru Allah. Man seen kër laa départ, man moom Fandooy, sama Fandooy maa ngi koy nuyu, ñoo départ andoo. Barki Alxuraan, si yoon bi mu koy vidéo bi maa ngi woon ak moom, mu vidéo nañ ma njar ko fecc bi damay daaneel. Nañ bàyyi doomu jàmbur. Ndeye Ndiaye Banaya doomu jàmbur la. Tey ji bu ñu xoolee ba doomu jàmbur souffrir naqar ba dee, dañ naan fi la toogoon toog di ko wax, fi la toogoon toog di ko wax, alors que ay waxi ñaaw, ay maanaam ay kii yoo xamante ni yu négatif yoo xamante ni maanaam Ndeye Ndiaye ku mu gënul daal yow gënoo ko. Ndeye Ndiaye Banaya ku baax la. Ba mu taxawee kaw seen waali, ku nekk di wax naan ay tey la bona mën a xam ne waali la bokk, tey la mën a xam ne la bokk, àll la doon waxee, xol la doon waxee. Mais Ndeye Ndiaye Banaya mën na am leneen loo xamante ni day raw maanaam Waly Seck, ndax ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Barki Serigne Saliou Mbacke, Ndeye Ndiaye Banaya nekk nit ku baax.
Mënoo ko may sa avion ndax Waly Seck daa baax. Ay waaye ko ñamee may ko ma may ko sama yaay.
Alors bu ngeen gisee oto boobu noonu li nga xamante ni Wally Seck daal dina ko koy may, mu doon loo xamante ni yaakaar naa mbégte la asi yéen tey jii nii ngeen gis seen moroomu fecckat ñu daal koy defal teranga boobu te teranga boobu.
Waaw, loolu noonu jomm ko. Fecckat buy fecc nga dox ci àddina, mën naa gis Ndeye Diouf bëgg ko, Ndeye Diouf nekk soirée, mu ñëw mu jox ko caabi oto wala mu jox ko ne ko terrain dama tabaxal sa yaay. Ndeye Ndiaye Banaya dara jombagu ko ci àddinaam. Ndeye Ndiaye Banaya amagul dara ci àddinaam, xale la, amul maanaam lu nekk, amul maanaam lu mu mënul am ci àddinaam, parce que yaay faal la, borom baax la. Mais Ndeye Ndiaye Banaya benn vidéo bi rek la fi def, ku nekk di ndellu di wax.
Am na ñoo xam def nañ vidéo yoo xam fee ñëw gudde. Ah, dëkk bii damaa xam vidéo Ndeye Ndiaye bi rek.
Am na fecckat, ay fecckat def la ko.
Waaw.
Fecckat Ndeye Ndiaye Banaya lañ yab.
Vidéo boo xam ne vidéo Ndeye Ndiaye moo feeñ.
Vidéo Ndeye Ndiaye Moom moo feeñ.
Boo déggoo ma.
Waaye vidéo boobu noonu mi ngi daalu partout dans le monde, daa paasagul ñëw Sénégal. Wax laa wax.
Ah, mi maa ngi doog a neex nag.
Ndeye Ndiaye Banaya lañ yab, ku nekk di ndellu di wax, ngay pete di ibbi sa gàmm làmmañ di wax, ku nekk naan Ndeye Ndiaye Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya. Ama ñoo xamante ni seen vidéo laa la wax, wax laa lay wax, man Jarka Caam maa ko wax, seen vidéo paasagul, jëlagul vol ñëw.
C'est-à-dire côté fecckat la tey jii.
Xaw ma côté fecckat la, xaw ma côté bu mu doon, mais nañ bàyyi Ndeye Ndiaye Banaya. Am na fecckat yoo xamante ne, fecckat boo xamante ne Ndeye Ndiaye Banaya rek la bañ. Xaw ma ko, xoolal rek. Taal bu Yàlla taal, sànni ci matta gën nga ciy sànni leneen.
Nañ nangu seen Sidi Diop moom moo ko moom. Instant seen Sidi Diop nday réew moo fa ne mu doon ku baax.
Non, Ndeye Ndiaye dem na Fatou Sarr léegi moom seen Sidi Diop loolu ñëpp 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 xam nañ ko.
Kan moo la ko wax?
Wuy ma, yaa may dégg. Ndey réewam laa wax, ndey réewam baax na.
Ndeye Yirim, Ndeye Yirim, Ndeye Yirim ñëwoon na fa.
Dañ kaa woo téléphone si jëm boppam. Ne ko damaa bëgg nga ñëw soirée ba. Ndeye Yirim téléphone lañ ko woo téléphone ne ko kaay nga ñëw si soirée ba. Kooku tamit nekk artiste boo xamante ne référence la. Ndeye Yirim Banaya ak Fatou Sarr góor ñooñu ak Barbi. Barbi su ñooñu noonu ay référence lañ ci aar. Wala déggoo ma.
Mais jour du soirée Sidy Diop bi ñëpp dañoo jël ni Fat Sarr moom moo remplacé ki nga xamante ne moom mooy.
Bu ko feccalee, bu ko feccalu noonu, c'est mun suñu yoon nekku si.
Mama sama àdduna Momo Dieng laa bëgg, Momo Dieng laay feccal.
Non, nañ ñëw si parce que li ma leen laaj dafa mel ni question bi da ngeen ko ragal, parce que nañ waxtaan quoi, parce que fii moom léppay leer quoi. Man aw ma lenn benn question bu may bàyyi muy jàll. Yaa ngi comprendre? Fat Sarr, waaw, Fat Sarr dafa ñëw soirée Sidi Diop, fecc fa ba ñëpp daal di def affiche ni Fat Sarr moom moo remplacé Sidi Diop. Tey
Li ci tudd tur kooku bari na de, wala yow moom nga doo dem defal ko émission na nga bëgg.
Damay ñëw si moom après.
Waaw, bëgg nga bëgg di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd, mel ni moom émission bi. Moom émission bi tamit.
Sama aar laay wax.
Suñu aar bi la ñuy wax.
Kama may may kër wala ku may may oto, ma dimbali sama yaay, ndax sama yaay man si tey laa nekk na ko àdduna yëpp gis. Sama yaay su ma feccee am 5000 francs, jël naa 2500 bi jox ko. Man nu may tekkee dimbali sama yaay laay wut man. Tout jaam génn kosa.
Nu ñuy tekkee?
Ay waay, ku ñuy dimbali ngir yaa doon suñu ménager, dimbali ñu sax. Ñu am oto boo xam ne suñuy dem fay nu mu tuddati suñuy géew yéeg si chaque jour dañuy ruwee tas, ruwee tas bi dafa metti.
Laaj parce que sànq ba tey yaa ngi dégg nga naan nañ ma may fecc bi ngay fecc tey jii nii, est-ce que mënoo see am kon yéen lu Ndeye Ndiaye doon wax dañ koy dëggal que ni yéen maanaam du ngeen gis seen bopp si li nga xamante ni moom mooy fecc bi, kese bi ngeen di fayeeku loolu yéen mënoo leen si jënd oto.
Ma dëggante Yàlla moom kase moom ma jëm maa ngi ci gis sama bopp du neex.
Yow sa kese ñaata la?
Man sama kase ñaata, pourquoi ma koy wax?
Mais sànq wax nga ko fii ba la ci la ba ne 10 000.
Sama fecc bi moo ma may place.
Sànq wax nga fii 10 000.
Non, dama ay temps boo may dugg si aar bi boobu xaw ma woon kenn, ba Momo Dieng sax xaw ma ko woon. Yaa may dégg? Ba Momo Dieng mi ngi wayu neex ma koy déggu. Ay temps su ma demee ay programme ma ne kii séddoo nañ sa ku nekk 350. Barki Seydina ma dem nañ programme ñu may ñu 500, benn billet 500. Yaa may dégg? Benn billet 500 boo ñuy jógee fa da amoo siis. Ñu passé 40 ñaata ku ne fanweer, mu des ñaata? Mu des 200, ñu jënd ku ne caagee somb 100 francs, dem tëdd suñu mënee ndox be jël poto ndox naan dem tëdd. Sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax. Yaa may dégg? Dañuy sant Yàlla bu baax, waaw.
Alors yaakaar naa émission bi jeex na, damay daal di tëjee ak Ndiarka. Gis nañ nga doon feccal Mboy ma jaar ba tey yaa ngi feccal moom wala?
Mboy maa ngi ko feccal ba tey kay, damaa gisatul ci kaw seenam.
Non, dama la gis léegi si seenu des fois nga yéeg si moom boofu.
Waaw, damaa dem boo fi rek Mboy jotew maa moom dara, Mboy sama papa la. Xaw ma lu ma.
Yaa ngi dem soirée?
Maa ngi dem soirée ba tey kay. Waaw, maa ngi dem soirée Mboy ba tey, sama papa jooju. Lii moo ma ko jëndal. Barki Serigne Saliou. Mboy sama papa la, sama lépp la. Te waykat la te dafa mën. Barki Alxuraani Karim, jotew ma ak moom dara. Te moom tamit jotewut ak man dara. Mboy sama papa la. Maa ngi koy nuyu Séeri Paatu, barki Serigne Saliou. Te kooku day dem kenn du ko téye. Soirée bu ñu ma gisatul fan yi soirée rek, xëy na damaa amoon feneen foo xamante dama faa demoon, mais maa ngi dégg ay rumeur Ndiarka Mboy Dakar dàq Mboy li wax dara, man artiste ma dàq. Parce que Mboy dundu ma ak moom loo xamante ne damay dàq. Te bii di ñëw dinañ ma gis soirée incha allah.
Mais foofu yaa fa nekkoon fecckat bu officiel.
Waaw, maa Mboy maa koy feccal, maay doomam.
Mais lan moo tax nga tëgg ay soirée dem?
Non, damaa génnoon rek, loolu moo tax ma mu tëgg soirée rek dew ma, mais du dara Mboy franchement man a.
Wala da ngaa gisul sa bopp foofu noonu parce que da nga génnoon dem fan si beneen artiste.
Man mii kan moo la wax loolu?
Laaj rek.
Non, génn ma woon dem ci beneen artiste. Mooy tëggul mercredi bi passé, te mercredi passé lu tax tëggul dafa amoon dese foofu, moo amoon dese moo tax dew ma woon. Mboy sama papa la, nit ñi nañ bàyyi loolu.
Mbooy sama papa la. Maa ngi dégg ay rumeur Njarka Caam dangaa bàyyi ci Mbooy. Mbooy dégg naa moo la woo téléphone ne la toogal lii wag lii wala laa. Kooku amul xol boobu. Nit lu la nit Mbooy maanaam ci kaw senam li ma fay am sax moo ëpp sama kase. Mbooy soirée damay gis sama bopp 100%. Barki Serigne Saliou Mbacké. Te moom tamit mu nekk ku yéene nit. Mu rek nekk artiste boo xamante ne maanaam dafa am xët-xët mais amul xol. Mais Baye Fall la, kenn du ko yeb. Waaw, Mbooy sama papa la. Nit ñi nañ bàyyi loolu. Buñ toogee benn soirée, ñaari soirée, gisuñu nit, ñuy laajte ba xam yow da nga bàyyi wala dara. Mbooy du ma bàyyi ci moom, sama papa la. Xëy na tamit liñ may gis chaque mercredi ma ànd ak kii moo tax ñu nekk di wax, même na yenn yoo xamante ne sax kenn du ko wax. Waaw, li may tàggoo, man maa ngi gërëm sama yaay, di gërëm sama famille yaay, sama famille papa, di wax sama xarit bi ñu bàyyi ko. Nit ki def ko li ko Yàlla def mu noppal la, boo ko deful li ko Yàlla def mu jaaxal la. Nañ ko bàyyi mu dem, xale la, dafa nekk ci yoonam. Ñu ngi dégg lu nekk nag, ñu naan ko ay Ndeye Diouf jugal ci sa bopp la leen ki ñaanu waajur la am. Saay buy dem yaayam day ëf. Te loolu rek maanaam référence la ci àddina. Barki Serigne Saliou Mbacké, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man maanaam mbëbët bi ma amoon ci sama papa, ah émission ba amoon sama papa, xool waa émission mbëbët bi ma amoon sama papa. Sama papa dafa gaañu, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Dama ko am mbëbët ci sama yaay. Sama yaay, sama papa da koo tabaxal kër bu baax balaa muy dem, mais man maa koy tabaxal kër dem dëkkal ko fa, ndax mbëbët boobu noonu nag lañ am. Artiste na da ngay dégg lu nekk, caga bi ngay dégg, wala góor jigéen bi, wala góor jigéen bi, wala maanaam giwil bi. Te ñun Yàlla dogal nañ duñu ay géwél, ñun dunduñu ko sax. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñett. Barki Serigne Touba Mbacke, tama damay teral sama yaay, barki Alxuraani Karim. Te damaa bëgg sus bi àdduna bi yëpp jël nañ ko. Ngalaju laay génne fecc bu bees, ngalaju.
Bëgg ne fan lañ ko feccee sax?
Dañ koo fecc ay see bi nekk nit ñi dee te jarul sax ñu koy wax fii ngalaju.
Boobu est-ce que mën nañu ko ñamal ci mën nañu ko.
Bàyyi noonu.
Génne buñ ko fegam luñ génne ay xale lañ, xëy na amuñu doole, moo tax luñ génne lu nekk ñu bëgg koo jël.
Tôt ou tard di nga ko
Ak Ndeye Diouf ngalaju wala déggoo ma.
Mais di nga ko génnee fii exclusif.
Déedéet, Ndeye Diouf bu non non, xalaatuñ ko, non, ñu jël ko ñu dem créer ko leneen. Léegi lan lañ ci mën?
Mais fii moom ñëpp xam nañ ni bu nga ko génnewee fii, ñëpp dañuy xam ni fii ngeen ko defee. Boobaa moom man maay téye droit d'auteur.
Non, garaawul, ñun ñoo lay woowaat yóbbu la ngéwal indi sabari. Barki Serigne Touba Mbacke, fecc ko àdduna bépp gis ko. Waaw, nañ bàyyi ñaari xale yi ñu ci ay aar lañ nekk. Di nuyu Ndeye Ndiaye Banaya ak Ndeye Yirim bar bi, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu Ñi nga xamante ni suñuy papa lañ, barki Waaw, suñu papa yi nga xamante ne dëgg du neex, dañuy def émission rek, ñu ne suñu doom yi ñëw leen ngeen def émission.
ak Fassar. ak Fatsar.
Ñàkkuñu fuñ ko defee de, mais ñoom dañoo bëgg te dañ ñuy taral. Ay Baay Faal lañ, ñu ngi leen di ñaanal lu ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ngalaju bento wala déggoo ma? Waaw.
Man maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu doo pousse micro bi tuuti. Maa ngi nuyu ñëpp, du nuyu sama fans yi di ma seetaan ñëpp, du nuyu Momo Dieng. Momo Dieng ak a baax, barke Seydina Mohamed. Momo Dieng dafa baax. Ah, xam nga Sénégal Momo Dieng moo si dàq waay. Waaw, Sénégal laa wax, waykat di nekk fii yëpp Momo Dieng moo leen dàq waay. Artiste waykat yi ñuy way ñëpp ñëpp ñëpp, artiste mag laa wax ñëpp, Momo Dieng moo leen dàq waay. Barke Seydina, fecc katam moo dàq fecc si àdduna.
Looy tàggoo?
Lan laay tàggu? May nuyu ñëpp, du nuyu sama papa yi taxaw, góor moo Sall arrivé yii ñëpp, ak Seydina Mohamed Thiaw, ñu ñëpp ba baax bëgg ñu ña ko ñëwa.
Alors mbokk yi Actubuzz TV, bon Ngalaju.